إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi dellu si waat ci tawfiqu borom bi jalla wa ala ci sunu dars fiq, ci sunu téere boobu di risalatun fi lwudui wal ghusli wassalaa bu alcheikh al allaama Muhammad bun Salih al Uthaymin rahimahullahu taala. Bu ko defee sunu jataay bi di ñaareelu jataay bi, mu mel ni kon jataay bee weesu noo nga woon ca la nga xam ni mooy la boroom téere bi tijjee téere bi, te muy xutba bu am solo boobee ak lenn rek ci jaar-jaaru boroom téere bi. Bu ko defee dañuy daldi tàmbali ci tawfiqu borom bi jalla wa ala ci li nga xam ni moom la téere bi ëmb. Buntu bi nga xam ni nag moo jëkk ci téere bi mooy buntu njàpp. Moo tax boroom téere bi ne alwuduu, muy njàpp. Mu ne alwuduu tahaaratun waajibatun min alxadasi al asgari kal bawli wal gaaiti wal riixi wannawmi alcamiiqi wa akli laxmi al ibil. Kon loola di li nga xam ni mooy bind bu jëkk bi. Mu ne alwuduu moom njàpp, tahaaratun laab la, dafa bokk ci xeeti laab yi, waajibatun boo xam ni dafa war. Bu ko defee kon dañuy daldi taxaw ci baat yooyee, alwuduu njàpp. Kon dana baax nu fexe xam lan la njàpp di tekki. Ma ngoog, ndax bépp xeet ci xeetu jaamu yi dafa am lu muy wundu, maanaam loo xam ni moom lay tekki. Bu ko defee alwudu la muy tekki ci làkk, nu xam ni baat la boo xam ni mi ngi gongikoo ci baat bu ñuy wax alwadaa, te mooy an nadaafa, maanaam akuk cet. Kon gis nga ci baat ba mu jóge ca la muy dellu, mooy lu set, lu rafet, lu laab. Moom alwudu nag ci sharia la muy tekki mooy attaabud lillahi jalla wa ala bi xasli aadain maxsuusa ala sifatin maxsuusa. Mooy nga jaamoo borom bi jalla wa ala. Loolu lu ci am solo la ci pirimi, nga jaamoo borom bi jalla wa ala ci raxas ay cër yoo xam ni yu jagoo la, muy cër yu spécial, te mooy cëri njàpp yi, ndax ci domaine njàpp la nu nekk. Kon du cër yi nekk sa yaram yépp ngay raxas, déedéet, ci njàpp la ñu nekk.
Dafa am cër yooy raxas ak cër yoo xam ni doo leen raxas ndax bokkuñu ci njàpp li. Moo tax mu ne kon cër yu spécial, maanaam ya nga xam ni ñoom la ñuy tuddee aadaul wudu, cër ya nga xam ni ñooy cëri njàpp yi. Raxas ba it dafay am raxasin, moo tax mu ne bi sifatin ay bi kayfiyatin, ci melo woo xam ni maxsuusa, melowu jagoo la, maanaam bu spécial aussi, dafa am nuñ koy raxase. Du rek da ngay jël ndox rek tàmbalee ragg ak raxas, déedéet, waaye raxas ba dafa am nu muy tëdde. Kon gis nga njàpp loola lay tekki, jaamoo borom bi jàlla waala ci raxas cër yi nga xam ni ñooy cëri njàpp yi ci melokaan boo xam ni bu ñu jagoo la. Moo tax boo xoolee ci prix mi da ngay gis ne beneen xeetu raxas bu bokkul ak raxas bi nga xam ni mooy raxasuk sharia day daal di jàll. Tey fi tey nit ki bu dikkoon ne day jàngu, waaw, nga xam ni day dikk raxas yenn cëram yi ak ndox, bu boobaa gis nga raxas boobu raxasu aada la, du dugg fii, ndax raxas boobu jaamoo woo ko borom bi jàlla wa ala. Dangaa ñëw rek dikk jàngu, ndax xëy na yàkkamti nga, nga daal di dikk jàngu, wala bëgg nga féexal sa yaram ndax dafa tàng, nga daal di dikk jàngu, wala xëy na am na fu taq ci sa yaram nga bëgg loola taq dañ, nga daal di dikk jàngu, ma ngoog. Waaye fii nag dañ ne at-ta'abbud lillah, kon dafay dugg ci wàll ci kaaduru jaamu, kaaduru diina, at-ta'abbud lillah. Loola kon muskallaf bi war na ko bàyyi xel bu baax ba buy sóobooti ci njàpp mu bañ caa sóobu sóobuwaayu kuy def loo xam ni aada la, mu xam ni mi ngi sóobu jëm ci lan, jëm ci jaamu boroomam. Moo tax démb mag ñu baax ña danga ci daan gis ñoo xam ni bu ñu dëgmalatee jëm ci jàpp rek da ngay gis seen kanam day soppeeku, ndax waajal ga ñuy waajal, xam ne ñoo ngay sóobu ci loo xam ni mbiri jaamu la, loo xam ni seen digganteeg seen borom la. Kon ñu daldi ci yëg maanaa jooju, muy sens boobu, sensu adoration bi, sensu jaamu bi, seen responsabilité. Ndax ku wax mbiri jaamu am na luñ cey séentu, muy lan? Muy nangul la, nga cay ragal ñàkk gaa nangu, maanaam nga def ba pare ñu rejeté ko. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon gis nga njàpp lii lay tekki ci làkk ak ci diina. Bu ko defee boroom téere bi ne moom njàpp kon tahaaratun laab la, waajibatun boo xam ni bu war la, minal xadasil asgari, ci toj-toj boo xam ni toj-toj bu ndaw la. Ma ngoog. Kon njàpp loo xam ni des koy def ngir laab la. Laab mooy yëkkati toj-toj ak lan? Ak dañu sobe. Loolu mooy tahaara. Gis nga raful xadas wa zawalul xabas, loolu mooy tahaara. Yëkkati toj-toj ak dañuk sobe, loolu mooy laab ci diina. Loolu la laab di tekki, yëkkati toj-toj ak dañuk sobe. Ma ngoog. Toj-toj daanu ci dikk ci kanam incha allah, ndax boroom téere bi junj na ko, ndax nee na minal xadasil asgar. Waajibatun laab la goo xam ni nag gu war la. Kon fii danga ciy dégge la nga xam ni mooy attey njàpp ni ko boroom téere bi indee. Jox na la, jox nanu la li jàpp di tekki, andil la it lan mooy atteem. Mu ne waajibatun lu war la, maanaam obligation la. Kon moom jàpp, ma ngoog, obligation la.
Waajib nag ma ngoog, la muy tekki mooy maa amara bihi shaari ala wajhi al ilzam. Loolu mooy waajib, mooy loo xam ni sharia da koo digle, sharia da koo digle, waaye nag digle gam ko digle, digleg lan la? Digleg waral la, maanaam digle goo xam ni digleg forcé la. Loolu mooy obligation. Ma ngoog, loo xam ni sharia dañoo obligé ñu def ko, ma ngoog, da ko waral sunu kaw, gàlluñu ko. Gis nga ko, ala wajhil ilzam. Bu boobaa ateem ñu ne mooy lan? Maa yusaabu alayhi failuhu muxtasiban wa yastaxiqu taarikuhu l iqaab. Gis nga, ateem mooy dees na ca fay yool ka nga xam ni def na ko te ànd caag yéene yaakaar bu sell. Gis nga, waaye ka ko ñàkk a def, ndéem lii kat lu war la, ka ko ñàkk a def kon tëkkuk mbugal ma nga ca kaw. Gis nga, wa yastaxiqu taarikuhu l iqaab, tëkkuk mbugal ma nga ca kawam, moom moomee nga xam ni deful wareef joojee nga xam ne sharia da ko gàll sunu los. Ma ngo, kon loolu moom mooy waajib. Mu ne min al xadathi l asgari, ci toj-toj boo xam ni toj-toj bu ndaw la. Toj-toj dafa am ñaari xaaj. Toj-toj bu mag moom la ñuy wax xadasun akbar, ak toj-toj bu ndaw mooy xadasun asgar. Ma ngoog, xadas nag la muy tekki moom mooy wasfun qaimun bil badan yamnau min alsolaati wa gayriha. Wasfun qaimun bil badan bi xukmi shar, afwan, yamnau min alsolaati wa gayriha. Melo la woo xam ni alxadas melo la, maanaam situation boo xam nit ki da ciy nekk, day taxaw ci jëmmi nit ki nag. Du loo xamante ni nii mën nga koo gis ne dafa vert wala dafa xonq, déedéet. Nam cay taxawee mu ne bi xukmi shar, ci att sharia. Ba ngoog, kon situation la boo xam ni sharia daa àtte ne ku ca nekk rek yaa ngi xadas, muy toj-toj. Bu boobaa nag boo nekkee xadas dalay teree julli ak lu mel ni julli. Gis nga, loola mooy toj-toj. Gis nga ko, comme ki nga xam ni dafa dem faji aajo ca wanag wa, kooku li fekk delluwaatul jàppi mi ngeeg xadas, waaye nag xadas bu ndaw la yor, ndax jàpp mooy li ko war. Noonu la ñuy différencier ñaari xadas yi. Bu dee xadas bu mag bi nag moom sangu moo lay war. Gis nga, kon xadas akbar mooy alxadas alladi yujibul xusl, mooy toj-toj bi nga xam ne day waral sangu. Xadas asgar bi borom téere bi tudd fii nag mooy xadas bi nga xam ni yujibul wudu, mooy toj-toj bi nga xam ni day waral njàpp. Kon noonu la ñuy tàqatle ñoom ñaar seen diggante. Kon ki nga xam ni dafa amee janaaba, kooku mi ngi xadas, mënta julli ci atteb sharia. Li feeg nag deful li ñuy wax raful xadas, muy yëkkati toj-toj ba. Ndéem moom janaaba la amee, janaaba xadas akbar la, toj-toj bu mag la. Kon bu koy yëkkati lu muy def? Sangu la koy yëkkatee. Kadam wanag ba faj fa aajo, kooku buy yëkkati xadasam boobee, ndax xadas bu ndaw la, lu mu koy yëkkatee? Njàpp la koy yëkkatee. Kon gis nga Loolu mooy li boroom téere bi tàmbalee. Mu ne kon alwuduu, moom njàpp, tahaaratun, laab la boo xam ni waajibatun, bu war la, min al xadasil asgari, ci toj-toj bu ndaw. Mu mel ni kon wax nanu la lan la baat yi bu ci nekk di tekki. Baatu wudu lan lay tekki, tahaara it wax nañ la lan lay tekki, waajiba wax nañ la mooy lan, xadasit asgar wax nañ la luy xadas ba nga xam ni akbar la ak ba nga xam ni asgar la. Ndax baat yi mënta ñàkk nit ki war a àndatle, maanaam boole waale la nga xam ni mooy seeni tekki, muy seeni définition ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu jàng fiq. Mangoog bu ko defee kon dañuy daldi doyloo lii nga xamante ni nii moom lanu àndeegum ci buntu bi. Nu fexe nag jàpp mbind mi te muy alwuduu tahaaratun waajibatun min alxadasil asgar. Waaye it fexe góorgóorlu jàpp it piri, maanaam définition yi nga xam ne àndi nañ ko ci njàpp, la njàpp di tekki, la laab di tekki, la waajibatun di tekki, la xadas di tekki, asgar baak akbar ba yépp. Bu ko defee kon nu teg fii sunu baaraam, ñaan borom bi jàlla wa ala mu defal nu tawfiq, defal leen ko, defal nu taysiir, defal leen ko, defal nu aafiya, defal leen ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.